Kawsara Fall TV, Kawsara Fall TV, seen YouTube bi leen di jox information yu wér te wóor à temps réel. Abonné leen, activé cloche notification bi ngir bañ a manqué benn vidéo bi bàyyi ko fii ci Kawsara Fall TV. Moo xam religion la, éducation, santé, politique ba ci sport, lépp ngay am fii ci Kawsara Fall TV. Abonneel, activé cloche notification bi ngir bañ a manqué benn vidéo. Kawsara Fall TV, seen YouTube bi leen di jox information yu wér te wóor.
هذه الدنيا رحيل وانتقال. نحمده سبحانه وتعالى وهو الكبير المتعال، ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، ونشهد أن سيدنا وحبيبنا وقرة أعيننا محمدا عبده ورسوله وصفيه وخليله، صلى الله وسلم وبارك عليه وعلى آله وصحبه والتابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. عباد الله، أوصيكم ونفسي بتقوى الله عز وجل في السر والعلن، فتقوى الله فوز لنا في الحياة الدنيا وفي الآخرة. فقد قال الله تعالى في محكم التنزيل: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. أيها الأحبة في الله، حديثنا اليوم عن هادم اللذات ومفرق الجماعات، ألا وهو الموت. فقد قال الله تعالى في كتابه العزيز: كل نفس ذائقة الموت وإنما توفون أجوركم يوم القيامة، فمن زحزح عن النار وأدخل الجنة فقد فاز، وما الحياة الدنيا إلا متاع الغرور. يغفر الله لي ولكم ولسائر المسلمين. الحمد لله، الحمد لله الذي جعل الموت راحة للأبرار، ينقلهم فيه من دار الهموم والأكدار إلى دار الراحة والاستبشار. والحمد لله الذي جعل الدنيا دار الفناء وجعل الآخرة دار اللقاء، وتفرد سبحانه بالبقاء، فقال تعالى: كل من عليها فان ويبقى وجه ربك ذو الجلال والإكرام. أيها الأحبة في الله، أما آن لنا أن نستعد للقاء الله، أما آن لنا أن نستعد لساعة الوداع، فلنسمع قول الله تعالى وهو يصف هذه اللحظات العصيبة في حياة الإنسان. قال سبحانه وتعالى: فلولا إذا بلغت الحلقوم وأنتم حينئذ تنظرون ونحن أقرب إليه منكم ولكن لا تبصرون. يغفر الله لي ولكم ولسائر المسلمين، آمين. Bokki jullit yi, noo ngi sant Yàlla, noo ngi sant Yàlla mi nga xam ne moo bind ci mbindeef yi ak jeex. Képp koo xam ne wàcc na ci àdduna di dund, bis dina ñëw ak dundam jeex. Noo ngi koy sant moom sunu Borom subhanahu wa taala, moom mi nga xam ne mooy aji màgg ji, mooy aji kawe ji. Noo ngi seede ne amul benn buur bu dul Yàlla, moom dong mooy buur te amul kenn kuy bokk ak moom nguuram gi. Di seede ne Sayyiduna Muhammad ab jaamam la te ab soppeem la, di ab yonanteem, di ki nga xam ne moom la tànn ci ay jaamam. Di julli ak di sëlmal ci moom yonante bi sallallahu alayhi wa sallam ak mbooleem ay ñoñam ak i saxaabaam, di leen ñaanal xéewal ak mucc ba yawmal qiyaama. Bokki jullit yi, noo ngi leen di dénk, di dénk sunu bopp ñu ragal Yàlla ci lu nëbbu ak lu feeñ, ndax ragal Yàlla moo ñuy tax a texe adduna ak àllaaxira. Sunu Boroom mi ngi wax ci Alquraanul Karim ne: yéen ñi nga xam ne yéen a gëm, na ngeen ragal Yàlla dëgg-dëgg ragal ga Yàlla ci moom, te Te na ngeen góorgóorlu bu baax ba rikk bu leen faatu mukk lu dul ne da ngeen a yóbbaale seen lislaam bi ngeen di faatu. Ginnaaw loolu, bokki jullit yi, sunu waxtaanu tey day jëm ci tomb boo xam ne bu mat di waxtaane la, di tomb boo xam ne bu mat di fàttaliku la, di li nga xam ne mooy màbbu bànneex yi, di tasaare mbooloo yi, di teqale xarit yi ak soppe yi, di teqale diggante waajur yi ak doom yi, di teqale nit ki ak àdduna. Loolu mooy faatu. Faatu, mbokk mi nga xam ne moo daaneel kàddoom léegi ci bayaan bi, fàttali na ci yu ama am solo, di lu mat a fàttaliku. Sunu Boroom di wax ci Alquran ne, bépp bakkan boo xam ne, bépp bakkan bu mën a doon, bis dina ñëw mu mos dee. Bépp bakkan bu mos dund dina mos dee. Te itam lépp loo xam ne jëf ngeen ko, la ngeen ca war a amee ci pay, la ngeen ca yàlloo ci pay, bu yowmal qiyaamee suñu Borom dina leen ko fay ba mat sëkk. Bu dee lu baax, dina leen ko fay ba mat sëkk, wisal leen ca teg ca. Waaye nag bu dee ab safaan itam, dina leen ko delloo. Ndax cee teg ne képp koo xam ne góor-góorlu na ba sori sawara ëllëg yowmal qiyaam, dugg aljanna, kooku day texe na. Waaye nag na ngeen bàyyi xel ne dunduk àdduna gu suufe gi, suñu Borom ñaare fu muy tuddee àdduna, da koy melale dund gu suufe. Danaan dunduk àdduna gu suufe gi, na ngeen góorgóorlu mukk rikk ba bum leen wor, ndax kër la goo xam ne këru góoraakoon rek la. Doomu aadama, xam ngeen ne dina jaar ci ñeenti dund, ñeenti kër yoo xam ne yu wuute la. Kër ga ca njëkk mooy biiru waajuram mu jigéen, di kër gu xat, di kër gu lëndëm. Bu jugee ci kër googu, ñëw ci këru àdduna, di kër gi nga xam ne fi lañ war a fàggoo li nga xam ne moo ñuy jariñ ca kër ya ca topp. Ginnaaw këru àdduna, kër ga ca topp mooy këru barzaq, mooy bàmmeel ak diir ba nga xam ne dinañ ko fa def ba keroog ñuy dekki. Ginnaaw nag boo xamee ne jóge nañ ci kërug barzaq, kërug ñeenteel ga mooy kërug al axira, di kër gu mujj ga. Waaye ñu bàyyi xel ne lii ñuy waxtaane tey di dee, ñu di ko wax faatu, mbir la moo xam ne lu doy waar. Te itam nit ñi war nañuy waaru ci faatu bu baax a baax, ndax amul benn bis buy romb lu dul ne ay janaasa dinañu romb jëm ca barab ya. Benn ñu ànd ca ña leen di gunge wala ànduñ ca, waaye amul benn bis buy weesu lu dul ne dinañ yenu ay néew jëme leen ca barab ya di leen denc. Te ñu bari ci nun nag duñ fàttaliku dëgg-dëgg lool yi nga xam ne mooy réalité bi. Mu mel ni ku nekk ci nun day mbébét ay mbébét yoo xam ne yu soree sore la, yu soree sori la. Te amaana booba fekk na ak dundam ay fan yu néew a ci des, wala sax ay secondes yu néew, wala ay minutes yu néew, du ci xam dara. Ndax dee, lépp luy jege nit ki moo ko gën a jege. Fal mawtu aqrab wa adha wa amar wa baghtatan yaati wa ma anhu mafar. Ni ko Sëriñ Tuubaa waxee, nee na lépp luy jege nit ki, dee moo ko gën a jege. Lépp luy mën a jommale, moo ko gën a mën a jommale. Lépp luy mën a wex itam, lépp lu wex, lépp luy naqari, dee moo ko gën a naqari. Te nag buy ñëw day bette, buy ñëw day bette. Te itam bunt la boo xam ne ñépp a cay dugg. Moom dee ab bunt la boo xam ne ñépp ay dugg ci porte boobu yi, bunt boobu. Moo tax waykat ba waxoon ne: "Al mawtu baabun wa kullu nnaasi daaxiluhu, fa layta shi'ri ba'da al baabi maddaaru." Nee na dee daal ab bunt la boo xam ne nit ñépp a cay dugg, amul kenn ku ciy mucc nag. Ni ko mbokk mi waxe ni, amul kenn kuy mucc ci dee. Moo xam mag la wala gone la, góor la wala jigéen la, moo xam ku feebar la wala ku wér la, moo xam ku toog ci réewam la, moo xam kuy tukki la, moo xam ku mën a doon, amul kenn ku ci mucc. Nee na bunt la boo xam ne ñëpp a cay dugg, waaye nag ak a neexoon ma xam ginnaaw bu ma duggee ci bunt boobu, gan kër moo cee topp, ndax këru xéwal moo cee topp ci man, Wala kërug safaan ba moo ca topp ci man. Ndax ñaari kër yi rek mooy am ëllëg. Addaaru jannatu xuldaanin in amilta bima yurdi ilaha wa in qassarta fannaaru. Nee na ñaari kër yi rek mooy am ëllëg, mooy kërug aljanna. Lay tax nag nga am kërug aljanna ëllëg mooy bu fekkee ne jëf nga lu Yàlla gërëm. Geneen kër ga mooy kërug sawara, Yàlla nañ ci Yàlla musal. Lay tax nga dugg ca nag mooy nga gàttañlu ci li nga xam ne moom la la Yàlla digal. Kon bokki jullit yi, nañuy fàttaliku dee. Te itam Yonent bi sallallahu alayhi wa sallama digal nañu ko ba tàyyi: aksiru min haadimi laddat. Nee na na ngeen fàttaliku lu baree baree bari lii nga xam ne mooy mabbu bànneex. Maanaam dee moom mooy li nga xam ne mooy yàq programme yépp. Programme lu mu rëy rëy, dee mën na ko yàq. Bànneex lu mu rëy rëy nga di ko dund ak di ko yëg, dee mën na ko màbb. Moo tax Yonent bi tudde woon ko màbbkatu bànneex yi, màbbkatu bànneex yi. Nee na dee leen bëri lu ngeen koy fàttaliku. Te itam bokk na ci li nga xam ne moo ñu gën a nax ba ñuy fàtte dee, ñaari mbir yi nga xam ne Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam tuddoon na ko ci xadis bii nga xam ne Abu Hurayra moo ko nettali, wax ne: laa yazaalu qalbul kabiri shaaban fi snatayni, fi xubbi dunya wa tuulil amal. Ñaar yi fi ne, mbokk yi, moo gën a mën a fàttalew nit ki dee, mooy bëgg àdduna ak bëri ay bëgg-bëgg, bëri ay mbébét. Waaw, yu bare bare bari nga teg ko, yow jàpp ne yow da nga caa war a àgg. Kon Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na nit ki day wala waxambaane mi, ab xolam du dañ mukk ci di màgg ak di sax ci bëgg ñaar yi, te mooy bëgg àdduna ak ay mbébét yu bari. Ci ñaar yi, te mooy bëgg àdduna ak mbébét yu bari. Kon loolu ñu bàyyi ko xel bu baax a baax a baax a baax. Te itam Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam masees na koo laaj ne ko: kan mooy ki gën a muus, kan mooy ki gën a yeewu ci jullit ñi? Ayul muminina akyas? Qaal: aktharuhum lil mawti dikra wa ashadduhum isticdaadan lahu, ulaika humul akyaas. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na ki gën a doon intellectuel ci nit ñi, gën a muus, gën a yeewu ci nit ñi, mooy ki ci gën a bari lu muy fàttaliku dee, mooy ki ci gën a bari lu muy fàttaliku dee, di ko sóoraale. Maanaam dee dafa doon loo xam dañ ko war di sóoraale. Moo tax sëriñ bu mag bi ba muy laaj mag ñi naka ngeen di fàttalikoo dee, ñi naan: ah, nun day niñ koy bàyyee xel ak di ko fàttalikoo ak di ko fàttalikoo ak di ko waajale mooy saa yun xëyee dinañ jàpp ne duñ yendu, saa yun yendoo dañuy jàpp ne duñ fanaan. Sëñ bi ne: waaw, loolu day fàttaliku dee la. Waaye dëgg-dëgg fàttaliku dee day mooy nga bàyyi ko xel ba noyyi bu yëkkatiku nga jàpp ne du wàccaat. Noyyi boo noyyi rek, jàppal ne noyyi googu moom balaa daanu dee mën naa ñëw. Te moo gën a gaaw loolu nag, moo gën a gaaw loolu, misaal la, waaye dee moo gën a gaaw loolu. Nu ne ñëw dikkale na ko nit, nu ne dikkale na ko nit. Nag dañoo xës tàmmoo wala dañoo xës def ci suñuy xel ne ñaare feebar wala yu mel noonu, nga xam ne yu ci ëpp sax buñ tàggee nit dañ naan lan du ko daloon, daa feebaroon nag. Feebar du sabab, feebar jotewut ak dara de. Léeg-léeg nga gis nit koo xam ne dina feebar ban di ko yuuxoo, mu wér ca feebar boobee, dundaat ay ati ati at. Léeg-léeg nag nga gis nit koo xam ne dara mosu koo jot, xëy na xëy xëy rek ne këlëb, xëy xëy rek ne këlëb. Kon lu mat di bàyyi xel la. Moo tax Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax ne ki gën a ñaw ci jullit ñi mooy ki gën a bari lu muy fàttaliku dee, te mooy ki gën a tar ci ñoom lu muy waajale dee. Daat cee teg ne ñoo ñii ñooy way ñaw ya, ñooy way yeewu ya. Kon loolu lu mat a bàyyi xel la. Kon ñu bàyyi xel ne adduna du kërug sax. Yu baree baree bare nag ci xew ci jamono ji, li ñu cay dugal, li cay pousser nit ñi mooy ñàkk a bàyyi xel dee ak jàpp ne adduna moom kërug sax la, wala sax ñu jàpp ne dee am na waaye bàyyiwul xel la ca ginnaaw dee. Te la ca ginnaaw dee moo gën a tar fuuf, gën a rëy dee. Kërug barsax doy na waar lool, waaye amaana itam ci jaam bi ci ak gàttañ loom akuk sàgganam Këru barsax googee la cay toppaat gën a tee tar ci moom, gën a tee metti ci moom, gën a tee diis ci moom. Kon nañ góorgóorlu ba ñi nga xam ne ba bokk ci ñi nga xam ne dee day doon ak noppalu ci ñoom, dee day doon ak noppalu ci ñoom. Xam ne buñ xasee dugg barsàq rek, xéewal yi tàmbali, dund bu neex bu jag boo xam ne ñoom dañuy mébét sax ak a neexoon ñu deewoon bu yàgg ndax ñu teel a jot ci xéewal yi. Yàlla ñu Yàlla boole ci ñoom. Ñu bàyyi xel ne àdduna lépp lu fi nekk day jeex. Kullu man alayha faan. Nee na lépp loo xam ne mi ngi ci kaw àdduna, lépp lu nekk ci kaw suuf, léppay jeex. Kenn rek moo fi des ba faw, mooy jëmmi suñ borom ci. Wa yabqa wajhu rabbika zul jalali wal ikram. Mbokk yi, Yàlla na Yàlla defal ak dégg ak topp, te musal nu ci àdduna ak waram, musal ñu ci seytaane ak pexeem, te dimbali ñu ba lii nga xam ne moom la ñuy waxtaanee, nga xam ne du lu munta ñàkk la, moom lu munta ñàkk la, ala kulli xaalin dina am saa yuy agsi ci nun, te ñu ngi ñaan nag mu yeex lool, waaye saa yuy agsi ci nun, Yàlla nañu fekk ci lu Yàlla gërëm. Yaxfirullahu li wa lakum wa li saa'iril muslimina, amin.
Kawsara Fall TV, Kawsara Fall TV, seen YouTube bi leen di jox information yu wér te wóor à temps réel. Abonné leen, activé cloche notification bi ngir bañ a manqué benn vidéo bi bàyyi ko fii ci Kawsara Fall TV. Moo xam religion la, éducation, santé, politique ba ci sport, lépp ngay am fii ci Kawsara Fall TV. Abonneel, activé cloche notification bi ngir bañ a manqué benn vidéo. Kawsara Fall TV, seen YouTube bi leen di jox information yu wér te wóor.